Tey nag histoire bi ñu leen andiloon mu ngi daloon benn xale bu góor boo xam ne dafa rafetoon, macha Allah, amoon alal lool tamit, waaye benn jigéen parewul ngir sëyal ko. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jële ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi amee woon ci benn dëkku village bu sore sori. Benn waay bu fa nekkoon bu tuddoon Dan. Dan Yàlla mayoon ko ab taar, macha Allah, mu rafetoon lool, waaye Yàlla tamit mayoon ko alal ndax papaam la dëkkaloon te papaam dafa nekkoon ku richoon lool. Papaam moo ko yaroon, papaam tamit moom rek la amoon. Ndax yaayam dafa génnoon àddina depuis bi nga xam ne Dan mi ngi nekk xale bu ndaw. Noonu la continuer, papaam di ko yar, mu màgg ci alal jooju ba continuer moom tamit di ko doxal, yor ay business am, waaye di dund ci alalam jooju. Bi nga xamee ne nag Dan toll na ci am soxna, mu xamanteeg nag benn xale bu jigéen bu rafetoon, bu yaru woon, waaye bu ko bëggoon lool. Dan tamit bëggoon xale bu jigéen bi torop. Ñu décider nag ñoom ñaar ngir daal di sëy. Waaye bi nga xamee ne nekk nañ ci préparation mariage yi, bi nga xam ne biñ ne suba la mariage bi, ci guddi gi xale bu jigéen bi dafa daal di daanu feebar ci guddi gi, daal di faatu, faatu bu yéeme bu bette woon lool. Loolu nag nekkoon mbir mu doy waar, waaye metti woon Dan lool, demoon ba def ko sax traumatisme, ndax mënu woon comprendre ki nga xam ne moom la bëgg, pare woon ngir sëy ak moom, mu dee deegu bette gi dem bàyyi ko fi. Loolu da ko metti woon, taxoon mu ko doon jooy ay at yu bari bari, nga xam ne dafa continuer di nekk célibataire, di mettitlu deewu soxnaam soosu nga xam ne mu doon waaja, moom la doon waaja takk. Nit yi tamit yërëmoon ko lool ndax li ko daloon dafa metti lool. Waaye papaam tamit, bi nga xamee ne lu mat 2 at romb na ginnaaw événement boobu, papaam gis ko wéetaay bi muy dund ak ni nga xam ne moom lay dundee metti lool. Papaam nag daal di décider daal di koy takkal soxna. Noonu la demee ci benn wëllëreem bu nekk ca dëkk ba, ñu yàggoon lool ñoom ñaar. Mu dem nag ngir ñaanali wëllëreem boobu doomam bu jigéen boobu ngir mu may ko doomam bi nga xam ne moom mooy Dan. Xale bu jigéen bi nag moom bëggul woon sëy ak Dan ndax am na keneen ku mu doon bëgganteeloon ngir sëy ak moom. Waaye papaam daf ko forcer mariage bi ngir que ne wëllëre gi nga xam ne moom la sekk ak papay Dan, ndax papay Dan daf koy yàgg di jàppale ci côté yu bëree bëri. Fàttaliku na ci sax benn muy jamono bi nga xam ne xale bu jigéen bi muy waaj a may Dan dafa nekkoon xale doon jàng, waaye papaam génne woon ko école ndax amatul woon lu mu ko fayalee. Mu nekkoon loo xam ne metti woon na ko lool, nga xam ne moroomam yépp bu ñu xëyee jàng, moom day des ci kër gi wéet lool, mënul jàngi ndax papaam amul lu mu ko fayee. Loolu nag ki nga xam ne mooy papay Dan moom moo ko ci dimbali woon, jël xale bi en charge ngir muy jàng scolarité am ba ni muy bàyyee jàng, doon ko jàppale ci yeneen côté yoo xamante tamit bokkut ak yooyu, muy ci dundam ak yu bëree bëri. Wóllëre googu moo taxoon bi nga xam ne papay Dan ñëw na ci moom ngir ñaan ko doomam, mënu ko woon a bañal, ndax jàpp na ne loolu moyen la ngir mu mën a fay papay Dan bor bu rafet bi nga xamante ne moom la ko lebal ci lu jàll ci at yi ci ginnaaw. Noonu lañ commencé di waajal mariage bi ngir may doomam jo jigéen jooju ki nga xam ne mooy Dan, di doomu paa bi wóllëreem bu yàgg boobi. Waaye bi ñuy commencé di préparation mariage bi, dafa am benn papay Dan boo xamante ne ni rakku papay Dan la, maanaam papam bu ndaw la. Kooku nag mu ngi tuddoon Omar. Moom dafa ñëwoon ci paa bi ki nga xam mooy waaj a may doomam ngir di ko avertir ngir bu mu may doomam Dan ndax wóorul, mën na ci jaare ñàkk doomam. Waaye papay xale bu jigéen bi déglu ko benn yoon, ndax ki nga xam ne mooy Omar moom dafa ñàkkoon lool, moom rek moo nekk mbokku paa bi boo xamante ne dafa ñàkk, amul dara. Waaye moom fu mu doon toor rek daf daan wër dëkk bi di boole frère am bi, naan lu ko dal rek frère am bi moom moo ko teg, frère am bi moom moo ko liggéey, moo ko yàqal àddunaam moom ak doomam. Loolu nag lañ jàppoon ne jalousie moo tax mu koy def, maanaam dafa soxoree frère am boobu moo tax muy wër di yàq daram. Loolu moo taxoon paa bi déglu ko woon ci avertissement yooyu mu ko doon jox. Noonu lañ waajalee mariage bi nag, jàpp date ngir takk sëy bi. Waaye bi nga xam ne jour mariage bi ñëw na ci suba gi, xale bu jigéen bi fi nga xam ne fi la toog di solu, fi la daal di daanoo feebar ci loxo yi magam bu jigéen boobu nga xam ne moo ko doon jàppale, waaye daal di faatu ci saase. Mu nekkoon nag mbir mu yéeme woon lool, waaye yéemoon waa dëkk bi yépp. Dëkk bi yépp tamit jaaxle ndax mbir yi ki nga xam ne mooy Dan mu ngi leen di bëgg a jaaxal lool, ndax bi mooy ñaari yoon muy waaj a takk jabar, soxna si faatu avant ñuy takk sëy bi. Dan tamit amoon dépression, waaye tiit ak jaaxle gu rëy ndax xamul woon lan moo tax ku muy waaj a takk rek mu faatu. Loolu nekkoon mettit ak njàqare gu rëy ci moom ak ci papaam, ñu ko doon jooy jooy yu métte métti. Waaye dëkk bi tamit commencé di def ndànk ci ay mbiri Dan, waaye commencé nag di def attention ci moom, di ko moytu, di ko daw lu bëree bëri. Waaye ki nga xam ne mooy magu xale bu jigéen boobu nga xam ne moom moo faatu te Dan doon ko waaj a takk, Kooku tamit amoon naqar bu rëy ci li nga xam ne moom la rakkam boobu dem dem gu bette lool. Mbir gi nga xam ne moom la rakkam faatoo jaaxaloon ko lool, taxoon mu ko doon jooy jooy yu metti, waaye di fàttaliku seen waxtaan yi nga xam ne moom lañ mujjee waxtaan avant rakkam ji di faatu. Ndax avant rakkam ji di faatu, avertiroon na ko ngir mu bañ a sëy ki nga xam ne mooy Dan. Ndax ay fan ci ginnaaw avant mariage bi, magam ji dafa géntoon gént bu ko yéemoon lool. Ndax dafa géntoon gis ki nga xam ne mooy Dan, ki waaj a takk rakkam bi, muy tiit, mel ne ku jaaxle ci gént gi, waaye di jéem a wax ak moom. Waaye li muy wax ak moom yépp, amul benn son boo xam ne génn na ci gémmiñ gi, donte ne sax mi ngi wax. Gént gi nag jaaxaloon ko lool, mu amoon ñaaw njort, amoon lu mu doon yëg ci yaram que ne dana am lu xew quelques jours après. Moo tax bi nga xamee ne rakkam ji faatu na ci anam yi, mu décidé nag ngir lijjanti dëgg bi fan la ak lan moo waral rakkam ji faatu, lan moo ko waral, ngir mën a xam, ndax xam na ne faatu gi nga xam ne moom la rakkam ji faatu nekkul loo xam ne coïncidence la, waaye am na lu nekk ci ginnaaw. Ki nga xam ne mooy Omar tamit, di rakku papay Dan bi, nekk papay Dan bu ndaw, moom tamit mi ngi wër ci dëkk bi yépp di yàq deru Dan ak papaam, di wax ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw faatu xale jigéen yi nga xam ne ñoo faatu, ndax ñoom dañuy def ay sacrifice yu bono bono bon. Loolu moo tax xale jigéen yi nga xam ne defuñ dara di faatu. Waa dëkk bi nag amuñu benn choix lu dul gëm li nga xam ne moom la Omar di wax, ndax li muy wax, li muy teg ci table bi tam neexut a teggi. Loolu nag nekkoon musiba bu rëy rëy, waaye naqar yu tiis a tiis ci ki nga xam ne mooy Dan ak papaam. Dan nag commencé di dind l'enfer ci ak dundam, waaye amoon ay tiis, triste, wéet lool, waaye amoon désespoir bu rëy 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 ci ni nga xam ne moom la ko waa dëkk bi di xoole, moom ak papaam. Noonu la jigéen ñi ci dëkk bi tam commencé di ko daw, kenn ñemeetu koo jege, kenn ñemewut a ànd ak moom, kenn bëggul sax a wax ak moom. Mu wéetoon lool, waaye kenn ci ñoom tamit parewul woon ngir sëyal ko, donte ne am na lépp loo xamante ne moom lañ bëgg ci góor mu am ko. Papaam tamit commencé di dem fu nekk ci mbokkam yi, am di jàmmam yi, xaritam yi, ku nekk ngir ñu may doomam ji soxna, waaye fu mu dem rek dañ koy rejeté, wax ko ne bëgguñu seen doom faatu comme ñi nga xam ne ñaar njëkk ña noonu lañ faatoo. Ki nga xam ne mooy Dan tamit doon na def lépp lu mu man moom tamit ngir am soxna, waaye bu jigee kenn sax daf naan ko: "Ndax danga ma bëgg a rey comme ni nga reyee ñaar ñi nga xam ne ñooy njëkk ñi nga bëggoon takk?" Loolu nag mujjoon nekk traumatisme bu rëy si moom, mu metti woon ko lool, mu doon na dund naqar bu rëy rëy. Waaye papaam fu mu toll rek daf ko doon dalal, di ko wax ka ne na gëm Yàlla, ndaxte lu am rek Yàlla la. Noonu la dundee ay at nekk célibataire, waaye di espérer un jour mu trouver ko xam ne moom lay àndal dund vie couple am, waaye amu ci woon benn yaakaar. Ba benn bis nag mu daal dajeeg benn xale bu jigéen bu tuddoon Mati. Xale bu jigéen bi neexoon ko lool, ñu daal di commencé nag di waxtaan ñoom ñaar. Waaye xale bu jigéen bi xamal ko ne moom dëkkul ci dëkk bi, gan la, daf si tuxu fi bu yàggul, moom ak yaayam. Noonu lañ xamante, waaye ñu daal di commencé nag amour am seen diggante. Ki nga xam ne mooy Dan di passé temps bu bari ak moom, ñuy ànd lu bëree bëri ñoom ñaar. Xale jigéen yi nekk ci dëkk bi nag daal di gis ki nga xam ne mooy Mati nekk gan ci dëkk bi di ànd ak Dan. Loolu nag teyoon seen xel lool, ñu daal di woo ki nga xam ne mooy Mati ngir avertir ko. Noonu lañ ko nettalee paaseem ak deewu ñaari xale jigéen yooyu mu naroon takk, daal di koy xamal na tamit bu masa nangu sëy ak moom, ndax sinon rek li dal ñaar ñële dina ko dal. Waaye Mati moom dafa nekkoon nit boo xam ne daanaka gëmul genre yi wax yooyu noonu, moo tax daf leen a remercier rek ci avertir bi ñu ko avertir, waaye daal di nag dem, ndax moom jël na décision boppam ngir sëy ak ki nga xam ne mooy Dan. Donte ne avertissement yi mi ngi gën a yokku, léegi nekkatul xale jigéen ñi sax, waaye mère yeeg ñëpp ñu ngi wax ak yaayam di ko avertir ngir mu bañ a dugg ci sëy bi ak Dan. Waaye yaayam tamit nekkoon ku gëm Yàlla, jàpp na lu am rek Yàlla la. Noonu la yaayam nangoo ki nga xam ne mooy Dan takk doomam ji nga xam ne mooy Mati. Dan tamit daal di dem ci papaam, daal di koy yëgal nouvelle bi que ne am na koo xamante ne moom lay bëgganteel te moom la bëgg a takk. Papaam tamit daal di kontaan lool ci nouvelle bi, ndax moom souffrance bi nga xam ne moom la doomam di dund metti woon na ko, waaye demoon na ba traumatiser ko, nga xamante ne dara safatu ko woon, ndax moom amul woon kenn ku dul doomam muy Dan. Moo nekkoon àddunaam, moo nekkoon léppam, bonooram moom mooy bonooru doomam. Loolu taxoon daf daal di gaaw dem ci ki nga xam ne mooy yaay Mati ngir waxtaan ak moom ngir ñu daal di fixer datu mariage bi. Waaye Omar tamit, muy papay Dan ju ndaw ji, moom tamit noonu la demee ci Mati ngir avertir ko mu bañ a dugg ci mariage bi, waaye xamal ko ne tamit boo duggee ci mariage bi mooy yaa ngi préparé sak faatu. Waaye Mati daal di koy xamal ne moom pare na ngir sëy ak Dan, ndax Yàlla rek moo fi nekk, ku faatu Yàlla moo la faat. Noonu lañ commencé préparation mariage bi nag, waaye waa dëkk bi yépp tiitoon Ñoom ñëpp nekk ci njàqare, waaye ñoom ñëpp ubbi seeni bët nag di xool, ndax alerte nañ ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi ak yaayam ba sonn, waaye li ñu doon def yëpp amul woon benn changement. Waaye bi nga xamee ne veille mariage bi ñëw na, maanaam bi ñu nee suba la mariage bi, ci guddi gi, ki nga xam ne mooy Mati dafa sentir ne am na loo xamante ne lu anormal la, loo xam ne war na xew. Moo taxoon dafa tiitoon, dafa toogoon moom nelawul. Waaye bi mu toogee ba mu yàgg, dafa dégg benn bruit boo xam ne mi ngi koy dégg ci biti. Bruit bi daal di koy jaaxal, mu daal di jug nag ngir yër xool lan la. Waaye bi mu taxawee di yër, dafa gis benn takk ndeer ci buntu néegam mu fay suy benn poudre. Noonu la daal di gaawantoo daal di génn. Waaye bu mu génnee, ndekete takk ndeer bi nekkul kenn ku dul Omar, muy papa bu ndaw Dan. Omar nag daal di choqué ci gis biñ ko gis, waaye daal di tiit lool. Waaye ki nga xam ne moom mooy Mati tamit daal di choqué, ndekete problème yi ñuy wax boobu bi léegi, ki nga xam ne mooy Omar moom moo nekk ci ginnaaw. Ndekete Mati moom dafa ñëwoon ngir xam lan moo nekk ci ginnaaw dee yi nga xamante ne ni moom la ñaari jigéen yooyu dee, ndax ki nga xam ne mooy sëru xale bu jigéen bi nga xam ne moom la Dan naroon a takk te mu faatu woon ci matin mariage bi, kooku moom moo ñëw waxtaan ak moom ngir ñu teg plan ñoom ñaar ngir mu jéem a sëy ak Dan ngir xool problème bi fan la nekkee. Mati nag xam ne sëy ak Dan du nekk loo xam ne lu jafe la, donte ne ndaxte comme que kenn bëggu ko ci dëkk bi, kenn parewul ngir sëy ak ci dëkk bi ngir am ko, loolu du nekkul woon lu jafe. Noonu la ñëwee fexe ba dugg ci ak dundam ngir mën a xam kan moo nekk ci ginnaaw lii lépp. Bi mu xamee ne Omar la nag, noonu la daal di gaaw yuuxoo wootee ndimbal, waaye waa dëkk bi yépp daal di génn. Bi ñu ñëwee, ñoom tamit ñu choqué ngir gis gi ñu gis Omar ci buntu néegu Mati mu sukk ay oomam, nga xam ne amul woon benn possibilité ngir daw. Noonu lañ ko commencé di tiitalee nag, mu commencé nag di avouer li nga xam ne moom la def lépp. Mu commencé nag di nettali ne moom dafa bañ frère bi trop, mënul woon ci moom dara, mënu ko woon supporter, ndax frère bi dafa am alal lool te moom amul dara. Loolu moo ko naqari woon, moo ko metti. Mu doon liggéey lu nekk mënut am. Lan moo tax frère bi di ko ëppale? Frère bi lan moo tax mu war ko mën a jàppale te moom warul am, moom rek warul amal boppam? Loolu moo ko naqari woon, metti ko, maanaam daal xolub kiñaan moo ko jàppoon ba munta supporter loolu. Waaye mu ne jéem na lu nekk tamit ci frère bi ak doomam ji, waaye mënulu leen dara. Loolu nag moo tax mu jug, mu décidé ngir yàq àdduna doomam ji nga xam ne moom mooy bakkanam, ngir fexe ba def ci bopp nit yi que ne dafa ay gaaf, ngir ku muy waaj takk rek day faatu. Mu ne moom moo daan bàyyi bañ ne veillu mariage bi, mu daal di dem ci ki nga xam ne moom lay waaj takk, mu suy fa poudre bi. Bu ko defee kooku bu ci jéggee jàll rek, ci kanam tuuti day daal di faatu. Waa dëkk bi yëpp daal di choqué, waaye ki nga xam ne mooy mag gi tamit daal di choqué, mer lool, waaye di jooy jooy metti, ndax mësu woon xalaat frère am def ko lii, ndax moom dafa bëggoon frère am bi lool, waaye doon def lu nekk tamit ngir jàppale ko ngir mu mën a génn ci li mu nekk. Mais frère am bi fu mu toll rek daf koy toroxal, lu mu ko jox ngir jàppale tam daf koy yàqate, di yàq deram fu mu toll. Waaye ki nga xam ne mooy Dan tamit daal di choqué, ndax mësu woon xalaat lu bon lu ñaaw lii ci ki nga xam ne mooy papam bu ndaw bi di Omar. Noonu lañu génnee Omar dëkk ba, daal di ko fay interdit durant li des ci dundam yépp, waaye nangu lim jotoon na yore ko néew ci am-am, nga xam ne bu muy génn dañ ko yóbbu, jàppoo yóbbu ko ba fu sori, ñu sànni ko fa saa ñu koy bàyyee ak dara. Jàmm nag daal di desiwaat ca dëkk ba, waaye wa dëkk ba daal di baalu ki nga xamante ne ni mooy Dan ak baayam ngir tuuma yu ñaaw yu salte yi nga xam ne moom lañ teg seen der. Ginnaaw bi nag noonu la Dan takkee ki nga xamante ne mooy Mati, ngir ñoom ñaar mbëggeel mujjoon naa am seen diggante. Ñu daal di commencé nag di sëy, sëy bu neexoon lool, waaye ki nga xam ne mooy papaam kontaanoon lool ci bonheur bi nga xam ne moom la doomam am. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool bu amoon ci dëkk booba. Ñuy jàngee ci histoire bi, soxor ak iñaan mën na la yóbbee ci ay décision yoo xam ne yu irrationnel la, waaye dem sax ba xañ la yow li nga jotoon a am te di ko soxoree keneen ki nga xam ne amu ko woon. Ndaxte soxor, iñaan ak bon du def lenn lu dul yàq soxor rek. Ñuy moytu aussi di juger nit ki sans ñu koy xam wala ñuy xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci ginnaaw, ndax waa dëkk bi tey bu ñu jugé wul woon ki nga xam ne mooy Dan, amaana histoire bi du egsi fii tey. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.